Lu ko toj?
Cheikh, volet gi tey dëkk bi, Cheikh.
Volet moom mooy doom yooyu nga xam ni di benn bi 10 000 lay jar, xale yi di ko naan di man di tàggoog seen sago.
Baal ma nag, xam naa ne foofu nga dëkk Gambie. Xam nga xale yi léegi day tàggoo dem Gambie jëndi bagage, jëndi ñu bagage. Volet, waaw si.
Ah bon?
Volet yi Gambie lay jóge.
Gambie lañ ko, Gambie lay jógee.
Ah déet waay, sama mbokk Gambien yi moom.
Waaw, Gambie lay jógee. Gambie yéen dimbali leen ñu, suñu njaboot yaa ngi dee.
Ah.
Ah, yoonu Gambien bi nekku ci kay.
Kay non, ah kay, li tax ñoom ñoo koy jaay.
Yoon non non non.
Mais yoonu Gambien nekku ci.
Waaw, mais parce que bu jógee Gambie wala waa léegi lu ne Gambie ñu jëlee mais
Mais Gambie sax dañ ko fay tere.
Dañ ko fay tere.
Volet mooy comprimé yi nga xam ne dafa am
Waa
comprimé bi am na
multicolore, multicolore.
xaaral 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 rek ñu may ko mu daane rek yegg si.
bu mauve, am na bu rose.
Ah, kon yow xam nga ni mu mel.
Bañ man mi bañ a xam volet.
Ah.
Non, parce que man du ma ci wax te du ma ko xam, parce que loo wax rek déjà xam naa ko.
Waaw, ok, dëgg la.
Du dëgg ah Cheikh? Parce que barke rasulillahi Cheikh, nit ñaa ngi ko jàppee caaxaan, mais Cheikh saa dëkk baa gi xale yaa ngi gaañu normal.
Mais di nga gis xale bu ko jël ba siik toll ne bant, ñu yaakaar ne day kii.
Ñu naan dafa day régime, ñu naan dafa am fe amul régime. Cheikh, li tax volet bon boo ko jëlee Cheikh sa biir kër, Cheikh tey du ma foo, damay wax logique. Li tax volet boo ko jëlee sa biir kër, doo bëgg leeraay,
Fu lëndëm rek.
doo bëgg seddaay, doo bëgg fu c'est-à-dire fu sedd, fu tàng ngay bëgg. Doo bëgg ay léegi da ngay obligé wut noir fumé di ko takk seeni bët pour bañ a gis lu leer.
Ah.
Soo ko naanee midi ci digg tàngaay wala ci digg seddaay, da ngay sàngoo mbàjj, ñaq tooy xëpp xëpp. Boo génnee da ngay foog ni yow da nga def xamaam.
Laa xawla wala quwwata.
Seeni saw day xasaw. Volekat bu duggee ci du saw, da ngay mel ne bëyee saw, ndax xam nga taatu nit bu génne saw bëy nga xam ne volet moo bon Cheikh.
Laa xawla wala quwwata.
Te seeni karaw poqotaan yi moo raw tool, mun nga cee tabax cheveux naturel. Non, dafa sérieux li bu dee da ngeen reetaan.
Non, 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 mi ngi wax non, xamul tax muy wax lu garaaw nii, parce que ki koy jël day dem ba day fàtte boppam.
Non, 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 wuy ma, bu dee day fàtte moom day fa toppatoo jëmmam,
Maanaam jëmmam lay day fàtte toppatoo jëmmam. Ba mën naa dem ba métamorphose nit nuru beneen nit.
nunu beneen nit.
Loo moo tax drogue mu bon, drogué wu moo bon. Yaa ngi comprendre lépp loo xam ne da lay tàggale ko ak sa sago.
Drogue xeet non, kii xam na kii daal nag drogue bu bon la, drogue la, drogue la.
Non, volet drogue la. C'est égal drogue.
Xam naa ne drogue la.
Gisoo ki ko jël bërki démb, benn xale bu am 2 ans romb ko mu rey ko. Ñu ne ko lu tax, mu ne dafa yaakaaroon ne lapin la lëg.
Lappe rappel, xool jaaw nit ak lappe.
Imagine loolu. Jaawale nit ak lapin.
Ah ah, loolu léegi lappe,
Lapin lay gis.
Loolu parce que lépp looy jël loo xam ne mu ngi lay tàggale ko ak sa sago, da ngay nekk feneen, doo gis loolu.
léegi lappe. Te am na mën nañoo xeetu duul koo xam ne volekat yi ñoo dàq duul ci àddina, ñoo dàq fen ci lu Yàlla bind.
Drogue
Te ñoom dinañ bu ñu volé ba volé dañuy gis li nekk ci biir suuf, dana gis Yàlla di la seetaan. Sëriñ volekat danga gis muy jooy di wax viam. Koo bëgg gi xam viam rek, jox ko volé rek toog seetaan ko c'est
Man de gis naa koo xam ne bi mu ko jëlee daa taxaw naan ñeewuma kan.
yooyu lay wax naan nee des fois ñu nekk seetkat, des fois ñu nekk ay xool mi ngi nii, waaye kii xool leen, xool ñooy imbécile, xool xool xool.
Naan ñeewuma kan. Nan la ko doon waxee? Ah ah, xawla wala xawat.
Te bii nag mooy bu danger bii
Xoolal lii yow na.
loo ci xam.
ak bii ak bii, dama ne loolu moo xam
Pawlish yaa koy bëgg a xam de.
Ah, ba mu sotti, ba mu sotti.
ñett yi ku leen moytu, bii ak bii ak bii.
Pawlish yaa koy bëgg a xam ne.
Billaahi wallaahi la ak tête de mort bi, tête de mort bi nag mooy génne sulu xale yu góor yi.
Te la.
Laa xawla laa xawat, Yàlla ci musal.
Tête de mort yi sulu ko tax a jóg, sulu xale yu góor yi.
Mais nañ wax nee nañ wax na non, lii ñu ngi koy caaxaane di ko café.
Cheikh, damay summeeku sax parce que man lii dafa salissant tey.
Waaye Pawlish dina bu def yaramu neen.
Moom c'est normal parce que je suis énervé, Cheikh.
Oh.
Cheikh, xam lu ma jaaxal ah?
Pawlish teel ngaa màgget de.
Waaw, yàggu naa Cheikh.
Sa yaramu retraité bii nga yor. Pawlish, lan moo la tey dem sport?
Non, Yàlla tere, xel mu dal du sport Cheikh. Cheikh, pour voler li ma ci wax Cheikh, barki Seyduna Muhammad, billaay dafa Cheikh dafa ñu maa ngi yow ñoo la mën a dimbali parce que xam naa ne yow ku lisin nga.
Waaw. Non, liñ ci wax lu leer ngay wax fi mu toll nii. Daa xam man de man damaa mës a tox benn cigarette rek di jaxase sama kër sax cigarette.
Cheikh, saa ma la wooyee da nga ma de,
Mooy cigarette du boutique yii di jaxase sama kër, ma xam ne man bu ma ci tegee leneen damay faatu fa Yàlla.
saa ma la wooyee da nga ma dangay julli. Te Cheikh, billaay wallahi man ak yow la ñu may parce que animateur yu bari dañuy volé.
Waaye bul wax loolu waaye.
Non, bu leen faral, dañuy waxtaan ak ma suul sama ndey xaaj bépp dañuy volé. Avant yor émission dañuy volé normal, guddi gi dañuy fanaane trap seen kër yi, yeewu takk seen verre ñëw laxal ci plateau bi di wax li leen ñor ak di gaaroo di wax leen. Animateur yu bari dañuy volé.
Waaye déet waay yu nag Pawlish.
Bu dee li ma wax amul, yal na accident rek sama oto. Barke alxuraanu karim, dañ koo jàppee comprimé doom bi pour wala doom bi doole bopp bi benn.
Neel am na ñuy feeñ télé rek te bañ wax animateur. Neel am na ñuy feeñ télé rek.
Ñu bari non, ñu bari ñoo xam ne Cheikh ku leen xool dañuy volé. Ku ci takk noir fi mais jàpp ni volé nga sa kër dem suuf ba yàqu.
Pawlish, damay takk noir fumé de yow it.
Déedéet, kon dindi kon bi yoo ko bàyyi ko Cheikh.
Pourtant man des fois nag damay xëy si nag sama bët yi du mën a xool lumière yi parce que ñu bëri ñu ngi ma koy wax.
Kon romb nga kuy volé.
De.
Romb nga kuy volé, su ma rombee rek des fois da ngay volé.
Non Pawlish, xam nga mooy problème.
Mais sa biir rafet na de.
Non, man des fois, xam nga des fois.
Romb nga kuy volé, xam naa li ma la romb nga kuy romb nga leen.
Non, xam man samay bët des fois su ma xoolee comme projecteur bi ni may jamee nii, des fois day métti ci man trop. Des fois mooy waral des fois ngeen di gis may sol noir fumé.
Barki Rasul lay du lampi de, romb nga kuy volé, romb riisu nga kuy volé tey ko dara riisu ko leen.
Gisoo tey? Ah ah, man mu ma doon volé réew mi kenn du ma attan.
Te Cheikh seeni xeetu pokotaan moo raw kànja gu yàqu ndaw xasaw. Volé volé rek ñoo mën a sëy moment bi.
Non, parce que ñi volé duñu tal seen bopp, duñu tal sangu, duñu sol.
Duñ talaw seen muy dañuy jeex seeni saw xasaw, seeni gémmi nag moo raw poos bu yàqu ndaw.
Te des fois da ngay gis ñuy jeex di xëy di jeex di xëy di jeex.
Mais jigéen dooy bàyyee saw taat muy fuur mel ne kanja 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 kanja.
Mbay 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 yendu leen mbay.
Waaw
Mbay bu yendu leen mbay mi ngi seetaan mbay mu ne Pawlish li muy wax xam-xam bu leer lay wax.
noonu
Mais le manque bi nag manque bi mooy ballon bi ah.
ak ballon loo mu ci ballon baa ngi nii, ballon bi day ëpp, day ballon bi li tax ballon bi day
Kii nu mu tudd Don Diego, Don Diego, waaw Don Diego.
may
Waaw, allo.
Waaw Don volet bi booy jël ak ballon bi moom loo ciy wax?
Non, Pawlish moomu day volé, day ballon. Day taxatu rek, Pawlish kat la def, day volé, day ballon.
Non, Pawlish du def yooyu moom.
Pawlish man maa ko koy jox, maa ko koy jox.
muy kii ko jox.
Waaw, mu ngi lay tiiñal de.
Waa Don Diego.
Ay waay ay waay
Waaw.
Waa Don, mais yow moom yow conseiller boy yi quoi.
ay waay, moo volé nu muy conseillé kuy volé, nu muy conseillé ki juddoo ci volé, màggee ci volé, nu muy conseillé kuy volé ki nga xam ne moom noonu la tudd volé
Ah. Stop.
Waa Pawlish, Don Diego nee na am na gars yu bëri taxaw ci télé bi di waxtaan nii dañuy jël volet ba pare doo ko wax.
Waaw.
pee ci moom.
Non, non, foofu moom wax na dëgg quoi, gars yi dañuy def volé.
Dañuy def manque xaaral.
Mais Cheikh, xanaa xam nga volé bi Cheikh.
Rajo baa ngi toj de ak télé bi
Non, moom
Laay bi ci boppam mu ngi toj bu pare ma xuus ci.
ah.
mi ah xam naa ni moom fi defee volé ah.
Abdou sama xarit Abdou Karim Metsi.
Waaw, nee nay volé,
Abdou Karim Metsi, t'es pas sérieux quoi Abdou Karim.
nee nay volé.
Non, Don Diego, non Don Diego du volé, Don Diego du volé, du jël ay ki mag la nag.
Volé kat la mag yee fi daa ko volé.
Chérifa du volé.
Non, faatu volé, mais den jéego mooy volé.
Don waa Don fu mu ne Don réer de.
Ah ci kër dem jeex na volé kay du
Oui, allo.
Waa Don waa dañ bëggoon nga conseiller booy yi jël volet rek ak.
Waaw, bu sàcc.
leen waaye kuy volé nu muy conseillé kuy volé fii ah waaye c'est pas waaye Cheikh maa erreur waaye Cheikh maa erreur waaye Cheikh ah
Yow Pawlish kenn nga xam naa
Waa Don xaaral Pawlish xaar Don Diego wax Don waaw.
Cheikh xar du muy xëyeetee kuy jaay xar.
waaw, non, mais conseil bi mooy ñi koy def yëpp c'est des complexés, complexé moo leen ciy dugal, complexité.
Aha déglu. Dëgg la complexe.
Parce que je pense que boo naturel yow li nga def toujours day neex gars yi.
Dëgg la.
Man dama ciy tollu daan ko def, Yàlla suturaal na ma, bàyyi naa lépp.
Bàyyi woo ko de, da ngaa jël conseil daa am, da ngaa jël conseil rek.
Te maa ngi jëkk jox 1 million.
Moo ma ñu ko jox 1 million.
Déedéet kay xanaa.
Barki alxuraanu karim moom ma ñu ko jox 1 million.
Mais moom de non moom den daan sig mais bàyyi na sig léegi.
Conseil wala xamal conseil liggéey kay am conseil.
Man de Don Diego li ma lay gis lu jëpp course nga yore course.
Kurus kat yee fi daa ko boole
Waaw, non, moom xam na loolu.
Ah Don.
Waa Cheikh.
kurus kay
Waaw Don Diego.
Pawlish sama doom la, bàyyil mu wax lu ko neex, maa ko yar, maa ko formé. Faa moom moo ko tuddee Pawlish.
ba loolu de leer na barki sëñ Bamba.
Dëgg la mais Don yow Don garanti nga ne yow bagage yi moom teg nga ko ci suuf quoi.
Tegu ko conseil.
Waaw déglu waay déglu waay déglu.
Maa ngi def tas ba léegi.
Ah.
Man bu ma ko tegoon ci suuf dama naan la maa ngi def tas ba léegi, kenn moomu ma. Kenn ku may rendre compte ku dul faa.
Waa lé dëgg la ku dul faa.
Fa dakaa nopp de.
Xam na ni bàyyi naa lépp, Pawlish xam na loolu, gisatuma boîte sax. May ma fii père garaawul.
Dëgg la dëgg la
Mais yow it sa jot a protège li nga def nii baax na, émission bi rafetlu nañ ko.
jaajëf Don Diego gu càccee.
Ku mel ni Pawlish dee ko teg sa wet, ñeme na dëgg te ci digg bi lay jaar, dafa osé.
Dafa osé nee na yow da nga ñeme dëgg da nga osé.
Baayam maay baayam.
Non man je suis pas
Dëgg la dëgg la mais Don
Waaw.
il faut ma indi la fii nga toog ñu waxtaan ci affaire volet yi.
ah mais indiwaale ma
Kaba yi ak joor yi ak fii yi.
Ah waaw d'accord.
Waaw, am na bu gën a garaaw fële, mooy xeer yi, kaba yi.
Wuy sama kaba.
boole kay di ngeen ko bàyyi de tey bu leen ñëpp saxatoo di ngeen am jom yéen ñii.
Xam nga
Mais en tout cas nag xoolal ñu ngi
Cheikh
xaar parce que xam naa ne comme ni mu ko waxee wala dafa nekk loo xam ne dugg na ci réew mi, tu vois, ñii naan Gambie la jógee, ñii naan Sénégal la jógee, yaa ngi comprendre.
waaw. Dugg na ci réew mi.
L'essentiel mooy ñu xool niñ ko fiy génnee, yaa ngi comprendre.
Merci beaucoup.
Bu ñu toog di bëgg a joxe loxo tuuma, yaa ngi comprendre, loxo tuuma ne Gambie la jógee wala
police yi tamit doonu génn yéen it.
Waa Gambie sax ñu ngi naan Sénégal la jógee.
Sénégal la jógee. Waaw, ñu bari ñu ngi naan fi, gis nga kenn xamul.
Déedéet kaay nag ma xamal la ñaar bu dëgg neexee Yàlla.
Ho léegi yow noo ko xamee
Xale yi doon jënd seulement Gambie seulement yóbbu leen fa.
la?
Waa ak i mayonnaise yéen yóbbu leen fa de.
Mais am na ñu bari yoo xam ne dañuy ñëw Sénégal di ko wut.
Kaay rek kaay ma dimbali la Gambie 2000 francs la fay jar.
Ci Sénégal 10 000.
Fii 10 000. Xam naa lu may wax bu baax a baax.
Benn bi.
Xooxoo, léegi li ma lay wax mooy.
Léegi li tax li tax Non, bu leen défendre parce que.
Ay waay. Non, défendre ma kenn de, man li ma wax
Mais 2000.
Waaw, parce que
dafa leer, dama ne.
Non, 2000 Gambie lay jar.
Non, nekku loolu de, dama ne.
Xamuñu. Xamuñu naa.
Bu ñu lijjanti fan la jógee, li ñuy lijjanti mooy naka lañ koy génnee fii.
Nañ ko arrêté, dégg naa.
Nañ ko arrêté.
Dëgg. Dëgg la.
Lijjanti wuñu fan la jógee ak fu mu. Yaa xam yow mii bu ñu xoolee bi ci biir a biir yow.
Mooy Bii.
Yow. Mooy génne lan?
Metti nii, bii mooy suus, bi mooy tra bi fan la, bii mooy metti.
Ah.
Bi mooy metti.
Pawlish.
Bii mooy génne sunu góor yi.
Bay Pawlish, yow sa diggante Yàlla mosoo laal lii.
Waaw, aha, kaa ñu wax ko. Loolu doy waar ndax xam nga bu nekk lu muy def ak lu mu du def.
Dan may romb, man dan may romb.
Waaw, Pawlish, Pawlish Dafa am Pawlish, dafa am ku ko jox sa yaay démb.
Loolu lañ war a lijjanti.
Xaaral ma net histoire bi.
Déglu leen.
Cheikh, wala kat yi ñooy imbécile.
Sawar la.
Cheikh.
Sa diggante Yàlla dafa am ku ko jox sa yaay démb.
Wóor na Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama yaay mi ngi Mbuur. Day jaay kii la, antiquaire la.
Antiquaire.
Antiquaire dafa yor place yi ci géej gi.
Waaw.
Taw bi moom moo ma nettali de, sama yaay.
Mooy taw démb bi.
Bopp bi metti. Bopp bi metti, xam nga damaa indi ay garab okki. Okki.
Ok, waaw.
Dama ko indi.
Pawlish, na gaaw temps bi.
Non, temps bi dañuy xaar tey. Tey temps bi dañuy xaar de. Bugaan, il faut nga xaar ñu tey. Léegi Cheikh. Sama yaay bopp bi metti, nee na moom muy ñaan foofu garab bopp bi metti parce que mu mënta jóg foofu parce que mi ngi taw. Nee na benn xale Asu Jóob.
Ay waa ji bu tudd tur.
Mi ngi gendarmerie fële, mi ngi fële.
Gendarmerie.
Mbuur, mi ngi gendarmerie Mbuur.
Ñu déposé.
Su ma génnee fii léegi fa laa jëm rek, barke alxuraanu karim. Billaahi wallaahi laa la wax.
Mu jox sa yaay garab bi.
Déglu ma rek. Sama yaay moo may nettali démb, neloo ma na xol bu jeex. Xam naa volekat yi dañoo miine, dañoo xam yaay ponte jox ko volé. Léegi man xam nga Cheikh, gel bi ne ko kaay, gel bi jox ko ndox ak kii ne ko am na garab boobu metti. Sama yaay ba mu ko naanee 4 heures du matin la sama yaay di woo nan sama yaay nan na lis tey trap bi fan la.
Sa yaay yow moo ko
Ma ne ko ay Trap bi fan la tey?
Nan la tey lan?
Ma ne waa sama yaay xanaa luy xanaa day déglu émission bi na ma tey metti nii suus. Ma ne kon sama yaay ki ko jox garab gi jox na ko volé garab boobu metti mu naq ko.
Sa yaay la trap bi fan la.
Si sama yaay na ma lis tey trap bi fan la. Ma ne
Nan la mu ngi metti nii.
Ah, ma matt gu du taal oto dem ci mu wax ma mu ma ne ko nu mel, mu ne ma ko nu mel garab gi, mu ne bu ndaw la, nu mel, mu ma tête d'amour. Ma ne ko Aïda Mbaye jox na la volé.
Nga ne ko Aïda.
Jox na la volé kon.
Oh.
Léegi waa gel bi ba amuñu ko, ñu dem xool fi mu nekk. Parce que mi ngi gendarmerie fois. Mi ngi fële. Oustaz ñëw.
Oustaz lan la?
Oustaz moom su ma gisee fi day ñëw.
Oustaz de, ah Oustaz yow nag jóge foo jóge nii ba ñëw fii ndax Mari Ndiaye. Ma ne sama jarbaat bi jar na nag. Kii moo doon wax ne moo la bëgg a def troisième femme.
Man fàtte woon naa loolu.
Cheikh.
Ah.
Yàlla.
Oustaz yow sa dara leerul.
Cheikh.
Yow Mari moo leen di fi yow.
Ndeysaan, yéen ngi sàgganee vale.
Non, volet dañ ciy gën a waxaat.
Alxuraan bi Yàlla may na ko ci. Ñi yàqu nañ leen dimbali.
Mais Papa Wali dafa woy benn son ndeysaan, dafa ma woy benn son. Papa Wali, yow.
Yow.
Lan moo la xiir ci way ma yow?
Yow am nga xarit ñuy volé kon Cheikh, bu dee volé mun na bu ko ci xuus ci yow. Am nga xarit ñuy volé. Ah, yow doo xuus ci lii léegi rek dëkk bi.
Waa léegi.
Xale jigéen yaa ngi yàqu. xale jigéen yaa ngi.
Léegi suba. Waa léegi suba.
Normal.
Léegi suba.
Wax ci ni.
Léegi suba. Léegi suba. Suba yow ak Don Diego. Yow ak Don Diego ak kan laa ci war boo boole.
Boole ci mille problème.
10 000 problème.
Waaw.
Waaw, moom parce que moom day volé.
Na de man dugguma ci gàmm boobu yow yéen.
Non, 10 000 day
Léegi yéen ñett laa invité. Léegi booy bi Papa Wali dafa am benn son bu mu woy Cheikh Sarr, ñu déglu ko.
Cheikh am na message boo jàllale ah.
Ku nit kiiwee ay kàddu méngoo jëfam lool, day neex a dégloo. Seex Sarr yaay borom Zik FM. Lu ne fang kenn du ko jeex, xoolal la mu def ca Sen TV.
Ñëpp gis nañ ko.
Ni ñu ngi lay namoo di la tiitaroo. Cheikh Sarr, dëgg dëgg yaay borom Zik FM. Sen TV ñoo la gëm.
Sénégal mu yow ñëpp la gëm.
Bougane Gueye gërëm laaw. Guru Alima Ndione borom Zik Feeling. L'enfant chéri de Kër Momar Sarr.
Papa Wally woyal.
Borom ki tax nga tax te mesul taxaw ni maa tax. Boo gore ne ko yaa tax.
Cheikh Sarr ñoo la bëgg. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, ñoo la bëgg. Doo ñoom du yàgg ba ngay ñoom. Cheikh ndey du lu benn te loolu yamul. Yaa leen man.
Bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem. Joojo matul joojo mer bu yàgg la.
Ni leen ko xamee.
Bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem. Joojo matul joojo mer bu yàgg la.
Ni leen ko xamee. Dëgg la.
Oh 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 oh
Ey Cheikh Sarr toj na dëkk bi.
Oh oh oh
Dëgg la.
Oh
Ey Cheikh Sarr bari doole.
Waaw waaw. Waaw waaw, tubaar fakàlla, tubaar fakàlla, loolu neex na. Papa Wally, yow jàppal ne yow boole naa ci samay waykatu bopp. Loolu moom na nga ko xam. Li ñu war a def ñëwagut. Ma bëggoon nga jaar nii rek def benn flash. Mais dama lay defal affiche. Moo réew mi yëpp nga ñëw ñu jàkkaarloo. Ñu waxtaan ci lu parce que son bi nga njëkk way, sama chocolat, son bi ñëpp d'accord nañu. Nga tegaat ci way waaju xeebu jooju nekk Sen TV. Yàlla yàlla fal la cat. Li ci kanamay dàq. Mary.
Oui.
Kaay tàggatoo, Pawlish kaay tàggatoo. Ñu dem journal. Kontaan nañu vraiment ci teewaay bi. Xol yëpp seet nañu wax dëgg yàlla. Marie, looy tàggatoo ak lan mooy projet yi?
Am comme ni may koy defee saa su ne rek, di rafetlu invitation bi.
Ablaye Jaajëf la nga taasu toog nag ci indil bongo yi rek ñu jàpp bés. Marie dëggal.
Ma ne comme ni ma koy defee saa su ne rek, di tàggatoo ak képp kuy seetaan Sen TV ak soppe yi, képp kuy bëgg Mary Ndiaye, waa Gambia, waa Sénégal, waa États-Unis.